Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
L'ancien ministre Moussa Bocar Thiam dañu ko tudd ci ab scandale boo xamante ni nag am na fële ca ministère des communications. Foofee ay arrestation daal di fay sax joto am. Mbagnick Diop daal di nañ koy libéré, waaye dinañ dikk ci détails yi nga xamante ni ñeel na dossier. Mbokk yi, des leen ak man ma jox leen détails. Asalaamaaleykum. Dalee nag jàmm. Ni moo ko waxee, ki nga xamante ni moom moo di Moussa Bocar Thiam, nekkoon fi jëwriñ ji ñu dénk wàllum communication télécommunication, daal di nañu nag dugg ci ministère am boobu ñi amal lu ni mel nag. Kon moom moo di pôle judiciaire financier ba daanaka ay arrestation jot na fa am, mu di coup de filet boo xamante ni nag daal di nañ ko fay jibal ci cadre enquête boo xamante ni dafa ñeel marché public bu ànd ak i fraude. Bu ñu sukkandikoo sax nag ci L'Obs bi nga xamante ni yaatal na ci wàll wi, ki ñuy dippee Ami Samake, nekk ex directrice bu case des tout petits, ak kii di Hélène Ndukite Diouf, moom itam actuellement di DAGE ca ministère bu ni mel. Ñoom nag daal di nañ leen di arrêté ba daal di nañ leen déféré sax ci kanamu procureur financier. Waaye nag quatre autres personnes ñoom itamit daal di nañ leen kon teg loxo ci wàll wi. Loolu nag ci jëmee ci enquête bu ni mel ñu mëne ko ñoom waa section de recherche, ginnaaw nag ab mission de vérification boo xamante ni bu interne la ñu diligenté ko ngir itam indi ay leeral ci ay marché boo xamante ni milliards yu baree bari lañ ci rek daal di tënkoon, mu jëm nag ci parc des technologies numériques, jëmee itam ca Diamniadio googu nga xamante ni moom la nekk. Waaye nag dañu ko fay, waaye ba nëgëni si nee nañ gisuñu benn yoon ñu teg ci jéego, amul benn exécution boo xamante ni am na ci liggéey bu nu mel. Bu ñu sukkandikoo nag ci détail yu nu mel, DAGE ba fa nekk moom nag nee na loolee lépp ñu def amul keneen ku leen ko digal ku dul ku fi nekkoon ancien ministre di maître Moussa Bocar Thiam. Jamono ji nag ma nga ca biti réew, waaye jàpp leen ni nag fi mu nekk nii mën nañ koo joxoñ baaraam ci xabaar yi ñu jot, ndax kon moom la ñu daal di junj ne mooy principal concerné. Ni ma ko waxee également, kii di Mbagnick Diop daal dinay obtenir ni ki démb liberté provisoire, ginnaaw bi nga xamante ni nag jotoon nañ ko def garde à vue. Dossier bi nag ma nga dooree fa nga xamante ni moom moo di France, ginnaaw nag ab service de renseignement financier moom moo daal di kon indi ab càmbar, ñu daal di signaler ay transactions yoo xamante ni dafa suspect diggante nag agence judiciaire de l'État ak cabinet français bii di Lazaref. Donc nag bi ñu mënee ay investigation la ñu daal di gis ne nag état bu Sénégal dafa daal di verser cabinet bu ni mel lu toll ci 6,7 milliards de francs CFA diggante avril 2018 ak avril 2024. Bokk na ci nag ay paiement yoo xamante ni def nañu ko ci bisub investiture bu président Diomaye Faye. Benn partie bi nag nee nañ ci koppar yooyu mu toll ci 700 millions de francs CFA ci la ñu gis nag ñu transféré ko ci société bu Mbagnick Diop bi di Promo Consulting, ci cadre kon ab contrat d'apporteur d'affaires boo xamante ni nag détaillé nañ ko ci xibaar yi ñu joxe. Bu ñu sukkandikoo ci CENTIF nag, yooyu lay paiement bu di fayoor nag dafa am ay anomalie yoo xamante ni moom moo ci fës, tax nag ba ñu daal di tàmbali enquête boobu nga xamante ni dañu ko rek daal di def ba ñu gis fa Mbagnick Diop daal di mujjee ci information judiciaire boo xamante ni parquet daal di nay sàkku ñu def ko. Barthélémy Dias te États-Unis moom daal di na fay prononcé wu lu mu yàkkul nguur gi fi nekk amul. Moom nag wax na ni sax nag dina am taxawaay ci yu mu gis ne àndu ci benn yoon ci ay doxalin jamono ji kon ñu koy amal. Mbokk yi, lii bokk na li gën a fës ci xibaar, dinañ dikkaat ak yéen ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf.